Pense que Mudir yow, je pense que Mudir la de, yaa moom chaîne bi. Waaye temps dafa sedd te saa yi fii xaw ma foofu de, mais Ravana moom temps yi. Salik, naka moom?
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mon frère, ça va, na nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Oh, man, franchement, man chaque jour, en fait tout le temps damay seetaan sa live quoi, sa audio YouTube. Non, en tout cas, bon, man sama olof yi dëgg, sama olof yi leerul noonu quoi, saraxule laa quoi.
Ah ok.
Mais en tout cas maa ngi lay ñaan am alhamdulilah, alhamdulilah. En tout cas maa ngi lay ñaan Yàlla may la gudd fan quoi, wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, gudd fan, wér gu yaram, voilà, Yàlla, bon, je sais pas comment dire ça, wala Yàlla mus la maanaam noon yi quoi, voilà, noon yi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Voilà, noon yi islam yi suñ noon yi, en tout cas gudd fan, wér gu yaram, maa ngi lay ñaan quoi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kontaan naa trop, tout le temps damay seetaan sa rediffusion YouTube. Franchement jàng naa lu bari quoi, jàng naa lu bari. Voilà, waaw, man xam am na grand yi nekk markaz boo xaw ma ndax oustaz Madiakho Tandjigora, je sais pas, xam nga par hasard Yakhouba nekkoon nañu Arabie Saoudite quoi, Yakhouba Diakho.
Ah, Docteur Yaqub.
Voilà, Yakhou, voilà.
Xam naa ko, te mu njool.
Exactement, sama cousin la quoi, ñoo bokk dëkk quoi.
Ah ok, macha Allah.
Voilà, Yacoub.
Baba Wage. Nga xam
Voilà, Baba Wage, Jimera, Aboubacar Jimera.
Abubakar Jimara.
Voilà, waaw, ñu bëri quoi. Ibrahima Diakité, Ibrahima Diakité.
Si. Ibrahima Diakité ak Swadi, je sais pas.
Ouais, Ibrahima Diakité, ouais, ñoom dañoo bëri quoi, dañoo bëri.
Moo nekk
Ah, exactement, mais man ak Yacoub ñoo bokk dëkk quoi. Ñoo bokk centre, ñoo bokk dëkk, et puis c'est mon cousin encore.
Macha Allah, macha Allah.
Bon, en tout cas maa ngi lay ñaan quoi, gudd fan, wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Voilà, gudd fan, wér gu yaram, Yàlla mus la noonu islam, noonu ku bëgg a def lu bon, Yàlla mu këpp ci kawam quoi.
Amiin.
En tout cas vraiment kontaan naa trop quoi. Bu naa am sa numéro, franchement, bu naa si ça dérange pas, man France laa dëkk quoi.
Si, jëlal 76.
زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض.
Jëlal 76 961 10 91, 76 961 10 91. Ay Daouda mu ngi fi, Daouda Diawara, docteur Diawara. Te est-ce que dama woon Arabie Saoudite sax fan yii la? Diawara, waaw, jël nga ko ah.
Damay def indicatif 76 wala.
Le 76 mooy kii da ngay def bu Sénégal boobu mooy numéro kii bi quoi, 220 200 xam nga 221 plus 221 76 961 10.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
En tout cas Aboubacar Jimera, su ma ko déggee dinaa la, parce que am même am naa yoroon naa numéro am quoi, su ma ko déggee dinaa la ko. Ma ne Alpha.
Incha Allah. Dafa lool, dafa lool, incha Allah.
Waaw, en tout cas kontaan naa ci yow quoi, salaamaaleykum ah.
Barakallahu fiik, waaleykum salaam, jazakallah xayr.
Merci.
Jazakallah xayr. Waaw, Abdul, waaw, Abdul de tëb na moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Alpha.
Salaam axi. Naam, Seydina, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaak rabbi.
Yaa Ustaaz Alpha Ba, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ñaan Yàlla mu defal la jàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin, xayaak Allah, amiin.
Waaw, wax dëgg Yàlla que ñoo ngi rafetlu sa taxawaay bu baax.
Amiin.
Waaw, que Yàlla def na si TikTok bi rek si laa lay gisee, si laa lay dégloo, mais bon, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Dama amoon benn question rek bu may poser quoi. Parce que ajuma bu bële passé dama demoon si benn juma, ma dégg imam bi mu expliqué ni mu ni doomu aadama nan na jaamu sunu borom ba dem ba tolloo kii ci malaaka yi, parfois sax nan na dem ba romb leen. Parce que doomu aadama day bàkkaar, day mooy, mais bu góorgóorloo, bu góorgóorloo, góorgóorlu, góorgóorlu, mën a dem ba tolloog ñoom wala mu dem ba dépassé leen. Léegi nag loolu laa bëggoon nga, bu dee seen nga ma si expliquer tuuti pour ma gën a comprendre, incha Allah.
Wax jooju warul, wax jooju warul.
Macha Allah.
À part yonente yi, amul kenn ku mën a jaamu Yàlla ba dab malaaka. Malaaka, Yàlla nee na: laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun.
Macha Allah.
Du ñu mooy Yàlla. Ku dul mooy Yàlla, la chaque moo gën kuy mooy Yàlla. Doomu aadama bu dul mooy Yàlla amul, bu dul def bakkaar bu mag, à part yonente yi. Doomu aadama yëpp ay def bakkaar bu mag. Kon kooku naka la mën a gën jaamu Yàlla, naka la mën a sut malaaka yi?
Macha Allah, macha Allah. Aussi tamit un jour dama doon julli si gannaaw imam. Léegi bi nu su jootee première sujjóot bi, dama siggi toog, juum nag taaye foofu. Waaw. Léegi nag
Yow dara waru la parce que imaam nga topp. Yow ci ginnaaw imaam nga topp, yow dara waru la, loolu fàtte boobu dara waru la ci. Comprendre nga? Boo fàttalikoo da ngay ñëwaat rek. Mais dara waru la ci tant que yaa ngi ànd ak imaam, yow doo sujjoot. Boo juumee doo sujjoot. Bu imaam juumee yóbbaale la, nga sujjoot ànd ak imaam. Mais bu fekkee da ngaa topp ginnaaw imaam nga juum, yow doo sujjoot.
Macha Allah, yaa imam, Yàlla na la sunu borom fay, Yàlla kàttan. Jërëjëf, kontaan nañ trop, jërëjëf.
Naam, Murtada, mbokk yi, toppatale laa fi.
Aleykum.
Waaleykum salaam, ahlan ya Murtada.
أهلا بك.
Yaaka rabbi.
كيف الحال؟
Alhamdulillah, alhamdulillah.
كيف الصباح؟ أم أنتم لست في الصباح؟
نعم، في الصباح، الساعة 8.
أنت موجود أين؟ في السنغال أم في باريس أم في أوروبا؟
لا لا، في أوروبا. أي نعم.
بالضبط أين؟ في أي مدينة؟ يعني في أي بلد من أوروبا؟
في إيطاليا.
إيطاليا؟
أي نعم.
بارك الله فيك. كيف الخدمة هنالك؟
الحمد لله، أهلا وسهلا.
الموضوع اليوم ما هي؟ ما هو؟
لا، عندنا أسئلة وأجوبة.
ما هي الأسئلة؟ ما هي؟
لا لا لا، الذين يستفسرون عن الدين وأسئلة عن حول الدين.
لكن في أي موضوع يعني؟
لا لا، في مفتوح يعني.
ماذا يعني، على ما نتكلم، على أي شيء؟
لا، مفتوح، سؤال وجواب، أسئلة دينية يعني. يسألون.
يتعلق بماذا؟
لا، سؤال عام يعني، مفتوح، سؤال وجواب.
سؤال وجواب فقط؟
أي نعم.
نعم نعم، كنت أظن أنكم كنتم في عادتكم.
لا لا، الفجر عندنا أسئلة وأجوبة، أسئلة عن الدين وأجوبة نجاوب عنها.
أسئلة وأجوبة.
نعم.
ما في مشكلة.
أما المناقشات يوم السبت في الليل.
يوم السبت، مناقشة يوم السبت في الليل.
نعم.
أي، ما في مشكل. إذن هل يمكن أن أوجه إليكم أسئلة؟
حياك الله. لا لا لا، أي أسئلة؟ أسئلة تتعلق بالدين ولا أسئلة إنكارية؟
لا، أنا لا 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 لا، ما عندي أسئلة إنكارية.
تكلم، كلم ولفية.
أسئلة استفهامية لا إنكارية.
نعم نعم، تكلم.
أريد أن أفهم، لا لا أنا لا أنكر أحد.
تكلم. تكلم. تكلم باللغة المحلية حتى يشارك الجميع.
أوكي، ما في مشكل، يمكن.
تفضل.
Maa ngi nuyu di nuyu waa groupe bi yëpp ñi nekk ci panel bi. Di ziyaara, di ñaanal jàmm ñëpp rek, Yàlla may nañu yendoo jàmm.
Waaw, dama am lu benn laaj léegi. Ki doon julli ba ki doon julli, masalan tey ngay julli timis, ngay julli timis, mais ci julli timis gi ngay julli nga fàttali ko ne man kat waroon na maa def benn sujudu xabla ci tàkkusaan ba ma julli woon. Kooku lan mooy àtteem? Lan nga war a def? Masalan da doon julli timis, bi may julli timis ba pare, bi may julli timis, ci biir julli timis gi may julli, sama xel na yar na man kat tàkkusaan nga ma julli woon waroon na maa sujudu xabla. Léegi kon nan laa war a def ci julli timis googu ma nekk? Kooku am laaj la.
Tayib.
Yaa ngi dégg?
Tayib, xaraja waxtul ASR wa daxala, maanaam tàkkusaan génn na ba timis dugg na. Da nga ko fàtte woon.
Waaw, da oh non, waaw, maanaam dafa war na sujud xabla ci julli gële.
Naam, da nga ko fàtte woon.
Tàkkusaan bale léegi mi ngi ci timis.
Waaw, da ngaa fàtte woon xabla bi, sujjóot xabla tàkkusaan. Tàkkusaan génn na, bu jant bi soowee la tàkkusaan génn. Yenn boroom xam-xam nee nañ bu fekkee da nga ko fàttaliku ba beneen waxtu dugg, loolu doo ko fay, dara du la ci fekk. Rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axta'na. Yonent bi salaa sallam ne rufi an ummati alxata'u wa nisyaan wa mastukrihu alayhi. Bu fekkente ni xabla la ba beneen waxtu dugg, lu gën a wóor ci waxu borom xam-xam mooy dara du la ci fekk, boobu da nga ko fàtte, beneen waxtu dugg na. Bu fekkee ne beneen waxtu duggul, ñu ne da nga koy sujjootal baada, da nga koy sujjootal baada soo ko fàttali.
Beneen waxtu duggee.
Fekkee beneen waxtu dugg na, dara du la ci fekk, ndax waxtu ba génn na ba beneen waxtu dugg na. Comme day dugg ci rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana, Yàlla bu ñu jàppee loo xam ne dañ ko fàtte. Yonent bi salaa sallam mu ne rufia an ummati alxata'u wa nisyaan, sama xalima buy bind bàkkaar te yëkkatiku na ci ko am dafa fàtte. Boobaa da ngaa fàtte, dañ lay jàppee ci, da ngay dugg ci xukmul kii ko am day fàtte, dafa fàtte.
Est-ce que man nga maa andil benn
Naam.
Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wax ne loolu war naa mën a ne?
Ñoo wax ni loolu war na mën a ne.
War naa mën a, maanaam li nga wax noonu, li nga àttee noonu.
Naam, Ibnu Qudaama, soo demee ci al-Mughni Ibnu Qudaama, wala nga dem ci al-Furuq Ibnu Muflih, wala nga dem ci al naam, wala nga dem ci al-Majmu' an-Nawawi, ñu ko fa indi. Naam.
Ibnu Qudam, waaw, d'accord. Léegi al-Mughni nga ma wax, ah d'accord, am problème.
Xayyaaka Allah.
Ok, est-ce que mën naa indi beneen laaj wala?
Barakallahu fiik. Waa, ñëwal.
Beneen laaj bi ci des mooy su fekkente ne sujudu baada la tey, baada. Maanaam tey man maa ngi doon julli, ci misaal maa ngi doon julli gee. Gee laa doon julli, mais ci timis bi waroon na maa def kat, maa ngi fàttaliku ne man kat juumoon naa ci, amoon naa ci benn njuumte, waroon na sujudu baada. Léegi ma ñëw ba ci gee gi, fekk maa ngi ànd ak imam di julli, imam jiite ma may julli, waaye sama julli gee ma julli timis kat man waroon naa cee sujud baada, parce que man dong maa doon julli man dong, waaye ma ñëw ci jàkk ñi nag ànd ak imam, bu may dem julli ba ci digg ba sama xel na timis bale war na maa julli, ma doon julli kat waroon na maa def baada salaam. Kooku nag moom bëgg na maa xam àtte bi daal.
Même at, même règle bi la, ci même règle bi la. Règle fàtte la ba beneen waxtu dugg na. Même règle boobu la jox sànq, même règle boobu lay dellu. Beneen waxtu dugg na.
Kon
Waxtu bee génn na te dafa fàtte. Dafa am yoo xam ne ñoo bokk benn règle. Dafa mel ni ku fàtte jublu xibla ba waxtu bi génn, ba beneen waxtu dugg, xamul woon xibla, beneen waxtu dugg na, du ko reprendre. Bu fekkee nag beneen waxtu duggul, mu leer ko ni fii xibla la, su boobaa da koy julliwaat. Naam, nafsul wuute la nag, wuute la ci borom xam-xam yi nag, mais dama ne bii moo gën a dëgër ci man bi ma la wax nii.
Ah, kon
Waaw.
Foofu de fiihi nazar yaa ustaas.
Jazakallah xeer, xayaakallah.
Foofu nag fiihi nazar.
Ay laaju galgal lay laaj quoi, maa ko bàyyi mu laaj rek.
Oustaz,
Kii naka jekk bi mu ñëwee di laajte question yi laa ne kii laajte.
Non, xam naa loolu, Xam naa loolu. Ay laaju galgal lay laaj, man maa ko bàyyi mu laaj rek. Daa foog ni laajam yi dafa kawe quoi. Aywa Aïcha. Soo ko wàcc bu ñëwoon nga wàccee ko si teel bi rek, loolu lay wax quoi, danaan waaw dama ko laaj mu wàccee ma. Yaa Aïcha.
Maaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Salaam.
Bismillah, ñu ngi lay dégg. Aha.
Mbokk yi.
Ahlan. Waaw.
Maa ngi leen di nuyu, leen ziar.
Delloo ziar yaa uxta.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñoo ngi nooy de.
Macha Allah. Man dama amoon ay laaj bu ma fi yeggaloon rek. Nga si mën a jàpp, incha Allah.
Bismillah, ahlan.
Man da élève la, mais Yàlla dafa dogal ma fee 2 at. 2 at yooyu wooruma si. Ma doon laajte man sama àtte pour noo xamante ne nu ma ko mën a fayee si lu gën a yomb daal, parce que 2 at presque daaw tamit yeggali ma koor gi yëpp, moitié laa woor ba yegg bañ a yeggali moitié bi. Mais léegi sant Yàlla, alhamdulilah. Léegi man nu may def pour fay ko, loolu laay laaj.
Naam, bu fekkee da ngaa feebaroon 2 at yi, fekk da ngaa feebaroon 2 at yi mënoo koo fay, bi nga wëree ci nga koy fay. Bi nga wëree nga koy fay, comprendre?
Waaw.
Instant yi du wër nga instant yi, comme mën nga ko.
Non, léegi alhamdulilah, mais xam nga daaw damaa commencé woon woor, mais si fin bi Yàlla dogal ma feebaraat, ma delluwaat hôpital, ñu jox ma ay garab yoo xamante ne loolu doo mën a yëgali koor bi. Léegi nag si laay arrêté, mais léegi xam nga mënuma fay si diggante boobu noonu 2 at ak lu si des, moo tax ma doon laaj nag.
Non, ñaata bor nga amee woon ci weeru koor bi, lépp wala 15 jours?
Non, bii passé. Bii passé moitié kese la, mais yeneen 2 at yi laa woorul woon bii passé.
Waaw, yeneen 2 at yi, ñaari weer yëpp wooroo ko?
2 at yu passé, waa.
Ñaari weer yëpp wooroo ko?
Waa.
Da nga koy fay, da nga koy fay, te fay bi du obligation da nga ko war a tegale, comprendre?
Waa.
Fexeel fay 60 jours, 60 jours ak 15, comprendre?
Waa.
Donc am na
Léegi man lu may laaj, ndax mën naa fay tey su ma neexee, après ma tëbalaat di fay, di fay, ma teg les jours yi, ah.
Loolu laa wax, ma ne du obligation da nga ko war a tegale, comprendre?
Waaw.
Voilà, mun nga wax fay benn benn ba muy mat. Fattaqullaha mastataatum la Yàlla wax, na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan. Si kéem kàttan mooy loolu, ndax da ngaa feebar, comprendre? Waaw, kon mun nga ko fayal.
Waaw.
Leer na.
Merci, barakallahu fiikum.
Wa fiika baarak, jazakallah xayr, xayaakumullah. Adama, doo lire question yi suuf, ku mënul yéeg na bind question yi suuf. Yàlla na Yàlla saafara soxna si, Yàlla saafara.
Oustaz nag si live bi laa fanaan de, maa ngi bëgg a jàppanteeg nelaw.
Salaamaaleykum.
Da ngeen doon Waaleykum
Salaamaaleykum.
Xaaral ma Partagé ta Adja live.
salaam Seck.
Alpha, na nga def?
Waaw, maa ngi fa, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm, bari fa dara.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alpha, damay laajte comme boo jullee, wirdu yu ngay def, astaghfirullah ak sallallahu ala Muhammad, ay lim yu ngi koy def noonu, moom dafa bokk ci biddaa wala dara nekku ci?
Loolu xadis ñëw na ci, loolu naka lay nekkee bidaa? Xadis ñëw na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga jullee nga wax astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wal fadlu wa lahu sanaa.
Léegi bu fekkee da nga koo def dog chaque jour boo jullee di ko def, comme nga koy def ay 180, ay 200 yooyu noonu ay kii.
Yonent bi waaw yonent bi Non, 180 saxul. Ginnaaw julli nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, ginnaaw julli lu sax mooy li ma lay wax nii: astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu thana'u al-hasan, La ilaha illa allah muxlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Allahuma la maania lima aatayta wala mu'tiya lima manata wala yanfau dal jadd minka al jadd. Soo paree nga def subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33.
Léegi boo ko mënee dépassé?
Déglu ma ba ma pare, sëñ bi. Wala nga def subhanallah 10, alhamdulillah 10, allahu akbar 10, sax na. Wala subhanallah 25, alhamdulillah 25, allahu akbar 25, yooyu tamit sax na. Soo paree nga jàng lixlaas, falaq, naas, ayatul kursi. Lii moo sax ginnaaw julli, lii moo sax ginnaaw julli.
Passé la lu romb loolu noonu nga def lu romb.
Soo ko dépassé bidaa la, foofu saxul nga dépassé loolu. 33 bu dee lim bi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, wala 10, bu nekk 10 sax na, wala bu nekk 25 sax na. Lu weesu loolu saxul.
Lu weesu loolu bidaa la.
Lu weesu loolu gisuma ci dalil.
Ah, léegi loolu weesu loolu bidaa, loolu fan lañ ko wax, fan lañ ko bind?
Maa ngi lay jaajëfal. Naam, Moustapha.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi.
Waaw, Cheikh bi, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulillah.
Macha Allah. Ah, man de dama amoon bon quelques laaj rek moo taxoon ma yéeg, incha Allah.
Vas-y, bismillah.
Donc bon, déjà di leen jaajëfal ci taxawaay bi, Yàlla na Yàlla sàmm, amin. Laaj bi ci jiitu, bon, daa xaw a niru ak soxna si li mu doon laajte sànq, waaye dafa am tuuti, waaye dafa am benn précision bu ndaw bu ma ci yokk. Mooy mais lii sama rakk bu jigéen la, moom dafa feebar. Dafa feebar léegi nag 3 ans, ça fait 3 ans, maanaam moom toog na 3 ans yoo xamante ne wooru ko. Léegi nag sam pap moom dafa daan def, maanaam chaque weeru koor da koy jox loo xamante ne da koy génne comme, maanaam comme suukaru koor, mais pas comme dundal miskin chaque jour. Léegi nag léegi moom léegi commencé na wér, wi que léegi commencé na wér. Léegi moom weeru koor bi daa bëggoon jéem xool est-ce que dina mën a, même bu dee 10 jours la, mu woor ko, après li ci des su mënul après mu bàyyi noonu. Léegi moom daa bëggoon xam est-ce que 3 jours, maanaam est-ce que 3 ans yi nga xamante woon toog na ko noonu wooru ko ba pare, kii mu daan joxe sukar koor, est-ce que noonu la? Maanaam bu fekkente ne doo woor, da ngaa feebar, est-ce que daa am loo joxe? Bu dee daa am loo joxe, est-ce que ni nga ko joxee moom noonu la? Ak tamit moom li mu bëgg a jéem ci weeru koor bi di mu woor ci 10 fan minimum, est-ce que loolu noonu mën na ko def? Bu ko defee yeneen jours yi mu bàyyi ko, après du ko fay.
Lu njëkk mooy, mën nga fay sa micro. Lu njëkk mooy suukaru koor mënul teggi loolu. Suukaru koor mënul teggi loolu. Naam, moom lu waroon def mooy layal miskin bis bu ne, bis bu mu warul mu layal ko miskin, maanaam bis bu mu warul mu jox miskin dundu bis. Loolu mooy kafaara bi. Su fekkee xam ne du ko mën a fay, dafa feebar, loolu mooy lu mu waroon def. Léegi nag mën na essayer comme li nga wax, mu essayer 10 jours ba 15 ba 20, kéem kàttanam, mu xool ba xam mën na dem. Fekkee mënul dem, lu ci des lay fay, lu ci des lay fay après. Te bu koy fay du obligation da ko war a tegale. Bu koy fay après, balaa weeru koor beneen di ñëw, mën na ko fay ndànk par ndànk.
D'accord, donc léegi les 3 ans yi nga xamante ne moom daanu woon dundal miskin ba par jour, mais dafa na jox sukkaru koor, léegi yooyu noonu nu muy def ak moom?
Loolu da koy fay ci at yi di ñëw. Na ko woor, na xool nu mu koy fayee. Fay sa micro, il gomettra. Fay sa micro waay. Géométra. Maanaam lu mu jotul fay, lu mu jotul woon fay, maanaam yee mu woor yee da koy fay après, da koy fay ci at yi ñëw. Du obligation da ko war a tegale, mais da koy fay nu mu mënee rek ba mu jeex. Comprendre nga? Wala bu fekkee am na ko, wala bu fekkee yor na ko, mu xool 30 jours, 2 at yu mu woorul, bis bu nekk mu layal ko miskin.
Fekkee
D'accord. Léegi shukran, jërëjëf. Léegi beneen laaj bi ba tey ci weeru koor la. Ki nga xamante ne moom dafay nàmpal, maanaam koo xamante ne ci misaal dafa amoon boobu ci misaal juróomi boru koor. Léegi après bi koor gi jeexee ci la jëlee ëmb. Léegi balaa koor gi di ñëwaat, voilà, mu daal di wasin, voilà, ba toll ci di nàmpal wala boog sax ba génnagul ci période sax, ci période ki wasin bi. Léegi weeru koor ñëwaat. Léegi bon, mais c'est sûr que balaa weeru koor jeex moom dina génn ci période après accouchement bi. Te tamit léegi moom problème am mooy maanaam bu naree woor, est-ce que dina mën a nàmpal doomam? Léegi foofu noonu dama bëggoon xam maanaam li nga xamante ne may nañ ko yaay joo xamante ne dafay nàmpal ci wàllum koor, mba xam mën na tëbal wala ba nu mu fa demee daal. Foofu daal bëggoon naa ci am leeral, incha Allah.
Su fekkee day nàmpal, day xool bis yu mu mun a woor mu woor ko, bis yu mu munut a woor après mu fay ko, après mu fay ko, même bu fekkee beneen weeru koor muy ñëwaat, parce que léeg-léeg jigéen bu ëmbee du mun a woor. Ok, su wasinee ba pare day nàmpal 2 at, n'est-ce pas? Diggante boobu aussi du ko mun a woor te fayagul boru weeru koor bee paase. Léegi am na ñaari option. Option bu njëkk bi mooy bis bu mu woorul mu lelal ko miskin, su fekkee yor na ko. Su ko yorul, su demee ba pare nàmpal mu fay ko. Su demee ba pare nàmpal mu fay boru weeru koor yi nga xam ne da ko amee woon. Bu fekkee nag munul ñaar yëpp, maanaam amul lu mu lelalee miskin, amul doole bi, waaye tamit munul woor, dafa feebar ba nga xam ne munul woor, su boobaa lu gën a war mooy wàcc na ko. Boobaa lu gën a war mooy wàcc na ko. Wallahu alam.
Jërëjëf, jazakumullah xayr. Léegi benn laaj moo des mu xam mën naa ci ñëw benn. Donc laaj bu mujj bi bii pa boo nekkul ci koor, mais ci wàllum divorce la. Maanaam jigéen joo xamante ne waa dafa jote ak borom këram. Léegi nag bi mu jotee ak borom këram, moom moo wax borom këram may ma sam baat, maanaam boo xam naa tension bi rek mu daal ne borom këram may ma sam baat. Après borom kër daal di koy may baatam. Mais wax ji mooy lan? Mooy bi mu ko mayee baatam ba noppi, comme ci kër gi la toog. Léegi nag boo jotoon nañ sëyaat, mu ñu nekkaat noonu, boo nekkaat noonu mel ni sax ñoo xamante ne mosuñu divorcé, ñu nekkaat noonu, ñu sëy lu bëri ba lu bëri xaj na, lu bëri jaar na seen diggante, am na seen diggante. Ñu dem ba jëmmi jamono ay par exemple un an après, 2 ans après, léegi après problème amaat, borom kër gi mayaat ko baatam une deuxième fois. Léegi nag bon, te je rappelle que première fois bi mu ko mayee baatam, voilà, ci moom demul fenn, ci kër gi la toog. Après ñu dem ba juboo, te kenn juboo leen, ñoom ñoo juboo seen biir, commencé seqaat li ñu seq noonu ba jëmee jamono problème amaat, borom kër gi daal di koy mayaat baatam encore une deuxième fois. Léegi tamit mu ba tey toog gi muy toog ci kër gi noonu, ñu dem ba juboo waat, voilà, ñu commencé seqaat li ñu seq yëpp. Ñu dem ba encore une troisième fois borom kër gi daal di koy may baatam une troisième fois, fekk na problème am na. Léegi moom dafa bëggoon a xam moom nu muy def, moom lan mooy attem, est-ce que moom.
Non, mën na ñett, mën na ñetti fase, mën na ñetti, parce que talaaq raji du génn kër gi. Mun nga ko fase, mais day toog ci kër gi, day toog ci kër gi iddawu ci diggante bi nag. Bu ko borom këram bëggee jëlaat, moom mu d'accord ci, da koy jëlaat. Comme benn fase ngi noonu, même bu fekkee génnul kër gi. Sénégal dañoo jàpp ni boo fasee jigéen rek, bu génnee kër gi mooy fase, voilà.
Ah, man je pensais que man c'est que man ni ma déggee wax ji mooy comme vu que da kaa fase te demul, bi ma koy jëlaat amul seede bu seede ni moom jëlaat na koy tout.
Voilà.
Donc jeu boobu du compter.
Ñoom ñaar buñ ci dëppoowee d'accord rek mooy jeex na, soxlawul seede. Ñu wax ni fase seede, fase soxlawul seede, sëy moo soxla seede. Ñoom ñaar, ku góor ki bu ne fase na ma, mu ne ko waa fase naa ko, soxlawul seede.
Non, maanaam comme bi mu koy jëlaat, comme amul seede bi mu koy jëlaat.
Non.
Maanaam dañoo toog.
Non, même loolu aajowul seede. Ñoom ñaar buñ ci d'accord rek jeex na. Bu ñu d'accord ni loolu am na, jeex na.
D'accord, donc instant fas na ko trois fois, donc seen sëy diggante, donc ñoom ñaar seen diggante.
Baada zawji fala taxilu lahu min baad
hatta tankiha zawjan ghayra.
Zawjan ghayra.
Baax na, shukran, jazakumullah xeyran cheikh, barakallah fiikum, Yàlla Yàlla sàmm la.
Gaaw a fase, gaaw a fase erreur la de. Gaaw a fase rakin cing fase naa la, mooy benn dem na de. Waaw, mooy benn dem na, ñaar des, te ñaar bëriwul. Sénégal lu ñuy def Sénégal, maanaam Sénégal lu ñuy def du lislaam. Fase naa la, génnal kër gi, loolu kenn xamul lan la. Léegi sax la tane, mais temps booy nit day fase nit, sànni bagage am, ah, tëmbal ba ay bagage am ci kaw. Wala ay année, je pense ay année 80, 80, ay année 80, je pense 90, 90 jëm 2000. Sénégal yooyu da nga ko daan gis, ah, ku fase jabaram la tëmbal bagage yi, tëmbal bagage yi ci biti. Subhanallah, animosité, loolu animosité gënu ko wees quoi. Waaw, te contrairement à l'islam, jigéen buñ ko fasee day toog ci kër gi, day toog ci kër gi mu iddaw. Waaw, mu iddaw. Mais les contraire la, fase naa la, jëlal say bagage. Gis sax léeg-léeg même waa këru ndaw si, fase naa la, ayow jëlal say bagage. Comme maytoo leen chance pour ñoom ñaar ñu dellu, maytoo leen chance pour ñoom ñaar ñu dellu. Allahu mustaan. Moustapha,